Sénégal, rawatina Poulailler Kër Ñang yoonu tundoo de, bis bi ñëpp doon xaar, xew-xew bi ñëpp doon xaar egsi na. Nee naa la ngénte balaa neex say mbokk yu baax yëpp àndandoo di ko waaja. Ba tax na ngénte li war a am le 11 mai 2022, jëmm ji ko war a amal, mbokkam yu baax yëpp ngi àndandoo di ko waaja. Mu war a doon xew-xew bu mag, a xew-xew bu riis. Am doom di ko defal bis dafa neex. Bés bu mat bis, bés laa lay tegal de, bis ci biir bis yi, mercredi le 11 mai 2022. Ah, boobu ngénte, ay boobu ngénte ko nar a tardé. Bisu Modou Kébé bi rek, ngénte lu nar a neex diggante Mame Diarra Ka ak Modou Kébé. Mame Diarra Ka ak Modou Kébé, seen ngénte lii ñu war koo amal, di ko yëgal waa Touba Poulailler Kër Ñang, di ko yëgal mbokki Mame Diarra Ka yépp, bàyyiwul kenn. Waa ka kayeen yi, seen bisa ngoog, mercredi lay tombé le 11 mai 2022. Modou Kébé ak Mame Diarra Ka ñoo xewle de. Nee naa la mbëggeel balaa neex, xol yi ferankulaayu ci yëg-yëgu amul limite. Ba tax na Modou Kébé nee na moo ngi koy yëgal mbokk yi, bàyyiwul kenn, xarit yi, àndandoo yi, dëkkandoo yi, rawatina ay xarit yu góoram, xaritam yu jigéen. Di ko yëgal ay doomi baayam, Ali Kébé, doomi Serigne Kébé ca Ngiraane, Baye Sall Kébé ak Serigne Kébé ca Poulailler. Kon bis baa ngoog, moo ngi tombeeg mercredi le 11 mai 2022, diggante Mame Diarra Ka ak Modou Kébé. Leen ñaar ñu bëggante, ànd di sëy ci sëy bu rafet ba Yàlla dénk leen takk der, ñu war koo xewal xew mu rëy nag foofa sa Touba Poulailler Kër Ñang yoonu tundoo. Nee naa la kon mbokk yi, bis baa ngoog, jigéen ju baax lii lay ñaan. Dégg madam am borom kër ba dem këram, Yàlla bu mu dajee góor gi gën ci këram gu mel ne Modou Kébé mii, jàngalekatub alxuraan bu mag bi. Maa ngi ñaan Yàlla sàmm leen, aar leen, takk ndeer bii leen Yàlla dénk ba ngeen am yéene màggal bisam bii di tombeeg mercredi. Yàlla na ko Yàlla aar, yiir ko mu dund ba ngeen fekkee njariñam. Doom ji nag yàlla na am ndey ak baay ci barke xaafisatul xuraan.
Man kay ci li ma ne gëm naa yoon wu dis la bu la jàppale.